Ci beneen actualité muy mbirum Sweet Beauté. Actuellement nag, ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, moom mi nga xam ne moom moomoon Sweet Beauté, nekkoon patron Adji Sarr, fu mu toll nag mi ngi daal di sàkku ngir ñu daal di wéyandi seen ab liggéey, surtout ci wàllum justice.
Xam nga, Ndeye Khady Ndiaye, l'affaire Sweet Beauté, li ci xew dafa bari, te liñ ci mën a wax ci wàll yëpp dafa bari, muy ci côté Ndeye Khady Ndiaye boobu ak ñim doon jàkkaar lool ak même ñi fi yoroon nguur gi, parce que droit wam la mu xëy ni dañ ko war a attewaat. Mais bul fàtte, Ndeye Khady Ndiaye dañ ko condamné te ba tey tëddul. Te condamnation bi ferme lañ ko tëj, c'est-à-dire tëj ñu ko sursis wala contrôle judiciaire wala lan. Moo tax nag état bu Sénégal ba tey Ndeye Khady Ndiaye elle est libre. Waxuma dañ ko war a jàpp, ah, c'est-à-dire damay wax les faits laay wax. La moo tax ba tey mu libre, faiblesse la boo xam ne ñoom ñoo ko am wala xawma. Mais li may wax mooy l'affaire Sweet Beauté bi mu xewee, le premier ministre, l'actuel premier ministre Ousmane Sonko dafa waxoon ni Ndeye Khady Ndiaye am na ay kayit yu mën a tax mu am boobu lépp Sweet Beauté. Ñu dem ba jamono ñu yëg ni Ndeye Khady Ndiaye amul woon kayit yooyu. Loolu xewoon na fi.
Waaw.
Donc soit Ndeye Khady Ndiaye moom moo nax ki nga xam ni moo nekkoon inspecteur des impôts et des domaines Ousmane Sonko, nga xam ne ci wàllum kayit rek la doon liggéey ak xaalis. Ndeye Khady Ndiaye moo ko nax ci ay kayit, parce que moom su ma jumul dañu gis na ko. Soit Ousmane Sonko moom moo doon wax rek pour wax. En tout cas, l'affaire Sweet Beauté moom, li ci war a leer dafa bari, parce que aussi dafa bari mbir yoo xam ne dafa lëndëm ci biir, ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ndeye Khady Ndiaye génn na wax ni nga xam ne noonu la fa Ousmane Sonko doon ñëwee en tant que koo xam ne da doon faju. Bëgguma ci taxaw parce que Ousmane aussi moom mooy premier ministre, kilifa la. Mais bari na mbir yoo xam ni faw ñu dut ci baaraam wax ci quoi, parce que dafa bari ay mbir yu ci am yoo xam ni koo ci diglu ay waxam parfois dafay am ay wuute yu bëree bari yoo xam ne ay incohérence lay doon ci biir wax yi. Ay incohérence yu bëree bari, parce que bu fekkee dañu ni Ousmane Sonko dafa jaawale Eumeu Sène ak Sweet Beauté, loolu xewoon na fi. Non, loolu xewoon na fi. Eumeu Sène ak Sweet Beauté, muy Ousmane Sonko daa ñëw ni Eumeu Sène lay laajte, Ousmane ni sama oustaz man ma mën naa faa dem, diw moom fa yebal. C'est-à-dire nga xam ne da ngay déglu Ousmane, déglu Adji Sarr, déglu kenn ci soxnaam, mu ni laaj naa ko yaa fa dem, mu ni ma déedéet, xam nga ndaw si, mun ma déedéet, man ko kon baax na. Xam nu mu ko waxee noonu daal ba bàyyi. Xam nga laaj naa fa yaa fa dem, mun ma waaw, man ko xam nga ndaw si, mun ma déedéet, man ko kon baax na. Te xam nga koo xamul moom du la maase, yaakaar naa. C'est-à-dire ak ay incohérence yu bëree bëri yoo xam ne am na ci. Man dama jàpp ni dossier bi dañ ko war a tegaat ci table ji, l'affaire Sweet Beauté. Ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee les comploteurs, ñi ni jàpp ni ñoom ñoo comploté l'actuel premier ministre Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye, ñu woo leen ñu ñëw, les responsables ñi nga xam ne tuddoon nañ ko ci mel ni Sidi Ahmed Mbaye ak l'avocat Dior Diagne la, yaakaar na Ahmed Dior Diagne su ma juumul, ak Antoine Diome bi nga xam ne tudd nañ ko ci. Et l'actuel premier ministre Ousmane Sonko, est-ce que sax jarul bu fekkee dafa war a tekki ndombal tànkam ngir bu fekkee dindi loi d'amnistie bi, mu tekki longal tànkam, ñu taxawalaat li nga xam ni moo di projet Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, ñu laal mandat d'arrêt international Adji Sarr fu mu nekk, ñu ni ko coppet indi ci réew mi. Li idi naan coppet yóbbu, mais ñoom ñu ni ko coppet indi ci réew mi. Bu ñëwee nag ñu leeral affaire bi, 83 morts yi, nit ñi ci ñàkk seen bakkan.
Parce que nag ñi ñu bëri jàppoon nañ ni tey bu élection yi passé, waxuma sa élection législative mais élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu weesu, jàppoon nañ ni loolu dina bokk ci lu ñuy njëkk a réglé.
Xam nga nag, bu fekkee loi d'amnistie am na aussi, jàpp naa ni mënuñu violer li nga xam ne moo di la loi. Li ñu mën a def rek mooy jéem a abroger li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi. Parce que projet boobu aussi bokk na ci li nga xam ne dañ ko amnistier. Donc li ñu mën mooy jéem a abroger li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi. Man nag je suis pas juriste, damay wax rek ci li nga xam ne moo di forme bi, mais su ma duggee ci fond bi moom dinaa def na puy defoon. Moom di dugg ci yoo xam ne yu kenn xamul la, ay charrette yu yàqu. Donc li ma mën a xalaat daal mooy jàpp naa ni dañu war a abroger li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi. Buñ ko abrogé ba pare nag, ñu taxawalaat projet Ousmane Sonko, Adji Sarr. Bu ko defee ñu xam liñ naan la vrai du faux xawma, c'est-à-dire xam fen beeg dëgg bi, c'est-à-dire lu ci nekk ñu xam ko. Indiwaat lépp de A à Z, képp ku ci laale ñu woo la nga laal ci de près ou de loin. C'est-à-dire projet la boo xam ni jàpp naa ni li mu Li nga xam ni moom la ci Sénégal ñàkk, c'est-à-dire projet la boo xam ni li mu coûté Sénégal dafa cher. Su ma nee li mu coûté Sénégal dafa cher, waxuma ci wàllum koppar rek, ay clé yu ñu doon jaayee naan ay vidéo Ousmane moo ci nekk, ñu koy jaayee ay 10 millions, fekk ay clé la yoo xam ne dara nekku ci, ay clé yu vierge la. Ak yooyu yëpp waxuma ko, mais c'est-à-dire ci wàllum doomu aadama, ay bakkan yu ci rot, ay nit yu ci jëlee laago, ay nit yoo xam ne jamono ji tey boo demoon nga xool leen, maanaam mentalement lu bari dafay des ci ñoom, parce que dugg nañ prison, ñu maltraité leen, def nañ leen mbir yu métti. Jamono boobu gouvernement bi fi nekkoon doon tegee injustice bu métti lool, jàpp ay xale yoo xam ni defuñu dara, jàpp ay xale yoo xam ni, parce que bari na xale yuñ ci lor ñoo xam ni defuñu dara. Nit day génn yi dëpp sax, ñu fekk ko ci Mbàkke Tuubaa, bu dee ko dëkk ci boor bi, jàpp ko dugal ci oto bi, ni ko da ngaa manifester ji woon wala nangam. Nga xam ne ñoom dañ doon ramasser rek di jàpp ay nit, ñàkk ci seen bakkan, te bakkanu doomu adama dafa nekk lu cher, parce que nag Yàlla magum jëmm mu toll ni moom du bindu doomu aadama, yow jàmm bi nga jóg di ko faat ci lu tegul fenn, c'est-à-dire ci loo xam ni teguñu ko fenn ci affaire ndax Ousmane def na, Ousmane deful. Nit ñi ñi ngi manifester, am na ay partisans yoo xam ni ngi génn di manifester, am na aussi ay nit ñoo xam ni ñoo doon, nu ñu koy waxtee, ñoo doon influencer buy à ce que ñu intensifier li nga xam ne moo di manifestation yi amoon. Le ministre bi nga xam ne moo yor wàllu microfinance, ministre John la su ma jumul, génn na ci ab émission boo amal ak ki nga xam ni mu di Astou John, mu wax ni moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoo doon wax booy à ce que ñuy def loolu. Mu nekk nag lu may ñaawlu lool en tant que ministre d'État. Jàpp naa ni bu fekkee defoon na ko sax, war naa rusa taxaw di ko wax. Te it bu ñu demoon ba projet bi amaat, bokk na ci ñi ñu war a woo. C'est-à-dire man moom wax naa ko fii, am na ko fi toog wax ko, yow defuñu la dara nga ni da ngaa baale, loolu saytaane ak naafiq mënu ko weesu. Non sérieux, yow tooñuñu la, da ngaa député la, baale na, loolu mooy lan? Ay loi d'amnistie. Yow rayuñu sa yaay, rayuñu sa baay, rayuñu la, rayuñu sa doom, rayuñu sa mbokk, nga ne yaa baale. Pour quelle raison? Violé wuñ la, violé wuñ sa mbokk, violé woo, looy baale? Looy baale? Non, non, Adama, billaahi bu ma reetaan, jàppale ma ngir Yàlla, sinon dama may déconcentré quoi. C'est-à-dire réew mi dafa neex, maanaam man maay ñëw fekk Babacar mu toog, mën ko tell Adama ak am sa jug ni baal nañ Matar. Babacar a ñàkk fayda su nangoo lool, maanaam dafa war a jukkee, maanaam Adama ak am sa mi baal Matar, ma mu bàcc bàcceel leen ba pare sax doogu jublu ci Matar nag, parce que loolu mooy yoon. C'est-à-dire yow tooñoo quoi. Yow moment même bi nga xam ne fee mi ngi am, ñenn ñi dañoo daw, ñenn ñi dem laaxatu ci ay hôtel, ñenn ñi dem Mbuur, ñenn ñi ku nekk ak fa nga dem, ñooñu ñoo ñëwaat di baale quoi. Mais réew mi si soxna si, réew mi, réew mi, réew mi mooy, mais réew mi, c'est-à-dire li fi am ku ko wax sa maam say, li fi am kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Réewum Sénégal bi moo tax Ndeye Khady Ndiaye yoo, Adji Sarr, Ousmane, projet bi dafa war a amaat. Képp ku ci laale, moo xam l'actuel premier ministre bii di Ousmane Sonko, su ma doon mooma damay démissionner. Képp koo xam ne laale woon nga ci, nga nekk député wala nga nekk ministre wala loo mën a doon, nga démissionner, ñëw ñu amal li nga xam ne moo di le projet Ousmane Sonko Adji Sarr. Mais sax ñu amal le projet depuis mars 2021 ba tey, li fi xew lépp ci wàllum politique, nit ñu ñàkk seen bakkan, nit ñu yàqal seen alal, Auchan yii ñu dem porter plainte, ñu fay leen li ñu leen yàqal ñoom tamit, parce que état bu Sénégal yore na leen lu bëree bëri. Ay c'est-à-dire man waxuma ci ay sentimental, ay Auchan nangam, ay France dégage ak yooyu noonu de. Sentimental, affaire sentimental yooyu nekkuma ci. Su ma dem ba war ci wax, dinaa ci wax. Mais maa ngi wax ci li nga xam ne moo xewoon, nit ñi ci yàqule, ñin taal seen kër, ñin yàqal. Mais dinaa jum yàq ay kaasam ak ay kuddam sax nañ ko ko fay, pourquoi pas? Nee na booy dañoo dugg këram rek ay ginaaram kay, nañ ko delloo ay ginaaram moom Maître El Hadji Diouf, na ko booy delloo ay ginaaram, parce que ginaaram yooyu xam naa métti na ko lool. Xaw ma lan moo tax rek booy bàyyi ba manifestation am, ñoom tamit amuñu lu ñu def rek loolu di lekk ay ginaaru Maître El Hadji Diouf. Leen lekk ngeen ginaaru ko bari wax nag, Yàlla xam na ko, lekk ngeen ginaar yaa lekk nañ ginaaru ko bari wax. Ñoom koy moom ba ñuy lekk ginaar mën nañoo lekk ginaar keneen, waaye ginaar Maître El Hadji Diouf ku ko lekk, wan naa ci Yàlla ni bu ci Yàlla jàpput day coow dina la sàppi, maanaam dina wax a wax ba nga mujjee nekk ginaar. Donc li am ci réew mi dafa bari. L'affaire Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko, jàpp naa ni mbir la boo xam ni dañ ci war a taxawaat, dossier la boo xam ni jàpp naa ni pour Sénégal mu stable, ñu am stabilité sociale bi ñu bëgg, réew mi am dal gi ñu bëgg, c'est-à-dire faaw dossier boobu noonu ñu Tegaat ko sur la table. Képp koo xam ni war nga ci liggéey, nga liggéey ci. Képp koo xam ni laale nga ci boobu lépp dossier, ñu woo la ci yoon. Buñ la waree bàcc bàccal, bu ma nee bàcc bàccal du ay dóor, maanaam buñ la waree tëj ak yooyu noonu, ñu tëj la. Kuñ ci war a koo xam ni xaalis la boo war a fay, loo yàqale wala dara, nga fay ko. Mais réew mi war na tegu ci yoon, te mu tegu ci yoon nag, ñi nga xam ni dañoo dee dañoo am ay àq, c'est-à-dire doomu aadama ak fi ko Yàlla teg, ni ko Yàlla bëggee, munul dee noonu te dara du xew. Le ministre d'ailleurs wax na ko, le ministre de la Justice Ousmane Diagne wax na ni dinañ ci amal ay taxawaay yu am solo ba ñoo ñii seen mbir yooyee ñu daal di koy mën a saafara. Te donc mbir la boo xam ni am nañ ci yaakaar lool ni ni ko ministre bi waxee noonu la war a demee. War nañoo fexe ba képp koo xam ni daal faat nañ la, muy ki ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw, même 83 morts yi nga xam ne moo officiel sax, bu fekkee am na lu ko ëpp, ñu fexe ba def ay enquête ci loolu, xam lépp, def ay enquêtes yoo xam ne même buñ dee jëlee ay nit bitim réew boole ko ñu nekk ci biir réew mi, jël ay nit yu neutre dénk leen enquête bi, ñoo xam ne seen yoon nekkul ci dara, faruñoo kenn, ay nit yu neutre laa wax nag. Dénk leen enquête bi, bàyyi leen ak enquête bi ñu gérer ko. Képp ku ñu war a arrêté, ñu arrêté la. Képp ku ñu war a teg ci yoon, ñu teg la ci yoon. Parce que affaire boobu, li mu causé Sénégal dafa bari, li mu coûté Sénégal boog dafa bari, li mu coûté Sénégal dafa bari, dafa bari lool lool lool, ci ay nit yoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan, ay nit yoo xam ni ñàkk nañ ci ay mbir yu baree bari, moo xam ay koppar, moo xam seen wér-gi-yaram, seen wàllum xel, ñenn ñi jëlee ci ay laago.
Parce que C'est important de préciser que xeex boobu dafa mel ni sénégalais yi ñoom ñoo ko porté woon.
Xeex boobu, xam nga aussi, bu fekkee dañ naan sénégalais yi ñoo ko porté woon, xam nga, c'est-à-dire ñun ñëpp ay sénégalais lañ, am na ay droit yoo xam ne dañ ko am. Bu ñu xëyee tey, bu ñu bëgg a jalgati suñu ay droit, waxuma noonu la demee. Ah, c'est-à-dire yow Adama, yow si tu te sens menacé wala xeet yooyu noonu, li nga mën mooy da ngay résister. Léegi nag, est-ce que ñu ko doon def dañoo sentiroon dañ leen menacé moo tax ñu doon résister wala dara? Parce que dañ naan def nañ ko Khalifa Ababacar Sall mu jàll, def nañ ko Karim Wade mu jàll, pourquoi pas ñu nag ñu koy def suñu leader politique? Dañuy taxaw ñu xeex. Est-ce que ndax seen leader politique moo nekkoon ci dëgg wala laa wala nekkul woon ci dëgg, c'est à revoir. Man tooguma fii pour wax ni kii moo def wala kii deful, mais li xew nag aussi nit ñi xam nañ ko te gis nañ ko. Te nag wax dëgg Yàlla, day nuru ni dafa am ñu ci amoon intérêt pour rayoon benn homme politique bu fi nekkoon, benn leader politique bu fi nekkoon. Donc c'est très normal man Adama Faye Ndiaye ñu ñëw jël sama leader, bëgg ko faagaagal, bëgg ko jaay doole, ma taxaw protéger ko. Bu dee dama gis ni moo nekk ci dëgg. Ba wax dëgg Yàlla nag, bu dee constitution bi aussi moo may nit ñi droit à ce que ñu mobiliser wu def li nga xam moo di ay manifestation ak yooyu noonu, ma xëy organiser sama manifestation, c'est-à-dire liñ doon déployer ci ay nit pour tas ab manifestation, bu ñu ko indi woon encadré ay manifestation, c'est-à-dire fi mu commencé woon mooy ñaari nit, ñett nit dañu génn bëgg a manifester, nga dóor leen lacrymogène. Wa nga dóor leen lacrymogène, kenn gaañ ci wala dara, nit ñi génn manifester waat parce que da ngaa gaañ seen mbokk wala dara. C'est-à-dire dafa am yu bari ci doon am. Am na aussi ñoo xam ni ci
Parce que en général sax nit ñi bëri ñëw mu ñu ngi mujj sax di bokk ci manifestation, mais defatuñ ko woon pour Ousmane Sonko ni qui que ce soit, mais parce que xëy na dañoo gis
démocratie bi moo nekk jamono ji Suux.
enjeu.
Ba pare aussi du fekk du ñee rek laay blâmer de, même ci côté ñi ànd ak Ousmane Sonko aussi am na ñoo xam ni dañ doon influencer booy à ce que ñu intensifier li nga xam ne moo di manifestation yi, ba yu bëree bëri am ci. Dégg naa li ministre bi wax, yu bëree bëri am ci yoo xam ne aussi wax dëgg Yàlla jàpp naa ni kilifa warutoon doxee noonu, parce que réew mi nag lu fi yàqu, man mosuma d'accord ci yàq te du ma ci mos a d'accord. Li may wax, ça ne veut pas dire que dama d'accord ci yàq, parce que lu fi yàqu aussi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo koy defaraat. Mais dafa am lu xewoon, am contexte bu ñu nekkoon. Ba pare aussi am na moment boo xam ni nit ñi dañ leen téewoon, tëj leen seen kër yi, ñu tëj leen ba ñu xeeñ, ba ñuy xeeñ, tëj leen seen kër yi bañ sonn. Ba kon nag li tax am na ñoo xam ne doon génn di manifester parce que tëju bi dafa yàggoon te dafa metti woon tëju bi.